Al Axdari. Wal muxtaaru Muxtaar ma li subhi ñeel suba minal fajri mi ngi tàmbalee ci fenkuk fajar ilal isfaari ba ca set ga al a'la ga gën a kawe. Muxtaarum suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo. Leer googu mi ngi bàyyikoo rek ci jant bi bëgg a fenk si rek, ci moom la bàyyikoo. Leer googu nag bu xaree ba tasaaroo fa la muxtaaru suba tàmbalee. Dana dema dem nag ba bët set ba bu kenn dee ñëw boo xoolee kanamam daal di koy xàmmee bu fekkee muuru ca dara. Foofu la muxtaarum suba yam. Wa darooriyuhoo darooriyoom nag ilaa tulooxi samsi jëm na ci fenku jant. Bu bët setee ba boo xoolee kanam mën koo xàmmee, foofa la muxtaarum suba yemoon. Fa la darooriyoom tàmbalee nag ba catu jant bi génn. Bu jant bi tàmbalee fenk rek xamal ne daroor yu suba jeex na. Kon nag xàmmee Muxtaar ak daroor yi baax na ci, ndax nee nañ la boo yeexee julli ba Muxtaar ma jeex te amoo ngànt da ngay amee bàkkaar bu rëy rëy. Rawante na nag kon nga yeexee julli ga bañ koo julli ba yaari waxtoom yépp jàll, nga xam ne daroor yi sax jàll na ci lu amul benn ngànt, loolu moom bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy rëy. Léegi nag waxtu julli yi am nag jàppandi foo toll rek ñu mën laa jox calendrier boo xam ne at mi yépp da cay nekk, bis boo toll xam julli gu ne fa muxtaaram tàmbalee ba fa mu yem. Wal qadaa'u fay ga fil jamihi ci lépp maa waraa azalika mooy la nekk ca gannaaw loolee, wala nga ne maa mooy la nga xam ne waraa zalika nekk na ci gannaaw loolee. Maanaam bala ñu ko tuddee fay bor daa fekk julli ga yaay waxtoom yépp jàll, muy Muxtaar ak daroor yi nga door di julli. Waaye boo jullee ca Muxtaar ma ak joox la, maanaam julli ca waxtu wala, boo jullee ci daroor yi ba tey ak joox la, julli ca waxtu wala. Waaye gis nga niñ ko teqalee nag moom doo sañ a yéexe julli ba Muxtaar ma jàll ngay julli ca daroor yi te amoo ngànt. Wa man axara ku yéexe asalaata julli ga xataa xaraja ba génn waxtuha waxtoom wa, fa alayhi war na ko zambun bakkaar azimun bi aji rëy, illa an yakuna ndare bu dafa nekk naasiyan di aji fàtte aw naa iman wala muy aji nelaw. Ku yéexe julli moom ba waxtu wa jàll dana gàddu bàkkaar bu rëy rëy, lu may na nga xam ne ngànt ko waral. Bokk na ci ngànt yi nag fàtte mbaa nelaw. Addis ba nee na rufi'a an ummati alxata'u wan nisiyaan, koo xam ne xelam dafa faay waxtu wa mbaa mu fàtte ko ba waxtu wa jàll, du tax mu am ca bakkaar, da koy julli rek waaye du ci am bakkaar. Koo xam ne itam da doon nelaw, amut ku ko yee, amut lu mën a def ba yeewu itam ci jumtukaay yi yeete ba waxtu wa jàll, moom it du ci am bakkaar. Ngànt yi ëpp na yaar yooyu sax, fàtteek nelaw, waaye dafa yem ci yooyu yaar. Waaye nag ab jullit dafa war a farlu ci sàmmoonteeg waxtu yi julli yi juróom, ndax suñ boroom dafa fonk waxtu yooyu lool, te it ni ko yitte àddunaam jiitale ak ni ko yitte àddunaam yitteele ba nga xamee ne tey bu doon ñaan fenn kër yi koy tax a mën a tukki ñu jox ko waxtu, waxtu du ko fàtte, wala bu dee dem ci avion mbaa loo xam ne bu ko rendez-vous ba rawee rek dana sonn, nam cay farloo ba rendez-vous ba du ko raw du ko fàtte, na def noonu rek ci waxtu yu julli ba tey. Wala tusalla deeful sañ a julli naafilatun naafila ba'da salaati subhi ci gannaaw jullik suba ila irtifaahi samsi ba yëkkatiku jant, wa ba'da salaatil xasri ak gannaaw jullik takkusaan ila salaatil maghribi ba jullik timis, wa ba'da tuluuxil fajri ak gannaaw fenkuk fajar ilal wirda ndare Wirda wa mooy ndare dog ba li naa imin ñeel aji nelaw xan walis ko. Waxinda julloo si imaamil jumuhati ak fa tooguk ilimaani ajjuma ja xalal mimbari ci kaw mimbar ba wa ba'dal jumuhati ak gannaaw julli jumaa ga xataa yaxruja mbate mu génnee moom ilimaan minal masjidi ci jàkka ja. Naafila mooy julli goo xam ne yaa ko coobarew di ko def rek ngir Yàlla, ngir bëgg tuyaaba, waaye waru la. Moom daa am waxtu yoo xam ne dañ ko caa araamal, am waxtu yoo xam ne dañ ko caa sib, nga xam ne bañ ngaa def moo gën def ga. Man ngaa takk ne gannaaw bu fajar fenkee, moo xam nodd nañu salaatu, moo xam nodduñu salaatu, dañuy daal di sib lépp luy xeetu jullig naafila ba mu des ñaar rakkay fajar. Ñaar rakkay fajar moom loolu mooy waxtoom. Te it boo ko jullee door ñëw ci jàkka ji te fekk ilimaan taxawalut, da ngay xaar rek ba mu ñëw nga ànd ci jullik farata gi, waaye doo nuyoo nuyoo jàkka, doo defaat beneen fajar, da ngay toog rek xaar ba ñuy julli nga ànd ca. Su fekkee julli woon fajar sa kër nag, kon boo ñëwee jàkka ji da ngay daal julli ñaar rakkay fajar yi, daal toog ba ñuy julli farata ja. Waaye nag bu nuyoo jàkk ba noppi door di def ñaar rakkay fajar, da ngay def rek ñaar rakkay fajar bu daal di wecci nuyoo jàkka. Ba tey nag koo xam ne daa amoon dog boo xam ne guddi gu ne muy yeewu julli ko, tey nag mu biddanti naaje yeewu ba fajar fenk, daañu ko may dog ba mu aada woon a julli guddi gu ne mu gaaw rek julli ko balaa julli suba. Waaye nag bu dee julli dog boobu nay bàyyiwaale xel julli suba gi, bu naree raw rek mu daal dagg dog boobee mu doon naafila dem ca farata ja. Ak it safaak wetar, safaak wetar itam su fekkee dafa nelaw biddanti ba fajar fenk defu ko woon itam, daañu taamu rek mu daal di gaaw def leen door a julli suba. Ndax wetar moom dañ koo fonk lool, julli sunna yi moo ci gën a màgg, nga xam ne bu julli farata yi jàllee moom benn rakk wetar boobu moo gën a màgg ci julli sunna yi. Kon bu ñu nee gannaaw bu fajar fenkee sib nañu naafila ba mu des yooyu ñu la wax, xamal ne dañuy sib naafila ba jant bi tàmbalee fenk, waaye bu jant bi tàmbalee fenk moom day weesu sib, araam lay doon. Bu jant bi tàmbalee fenke ba lépp di génn ci biti, naafila day araam. Bu jant bi fenkee ba lépp génn ci biti nag, ñi dellu sibati naafila ba muy yëkkatiku lu tolloog 3 meetar ci sa xoolub bët. Bu jant bi fenkee nag ba nga xam ne boo dee xool ci sa bët war naa yëkkatiku lu toll ne 3 meetar, foofa nag la sib ga yem, fala sax julli yoor yoor tàmbalee jëm ca kaw. Ba tey gannaaw boo sëlmalee takkusaan la fa dale ba jant bi tàmbalee so, dañuy sib ku fa naafila. Ba jant bi tàmbalee so te lépp dugagut moom day weesu sib, naafila araam lay doon ba jant bi so ba noppi. Bu jant bi soyee ba noppi itam, bu dee ci yoonu Malik li fekk julleegoo timis dañuy sib naafila. Boo xasee jul timis ba noppi nag naafila door a dagan. Foofu nag nga seetlu ne julleeg néew du ak naafila, fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñenn ña defee rek mu doy, waaye bu ko ñëpp bokkee seetaan ñëpp bokk am bakkaar. Waaye moom jullit néew dañ ko yemaleeg naafila ci ay waxtu, nga xam ne waxtu wu ñu araamale naafila araamal ca jullee ca néew, waxtu wu ñu sibe naafila itam dal di cay sib jullee ca néew. Lu may nag gannaaw takkusaan moom daañu maye ku ci jullee ab néew li fekk muxtaarum takkusaan di jeex. Ba tey gannaaw julli suba it daañu maye ku jullee ab néew ba muxtaarum suba jeex. Su muxtaarum suba jeexee nag daroor yi wa des, ba tey ñu sib jullee ab néew mu yem ak naafila kese. Kon nag koo xam ne ab néewam da koy waajal gannaaw takkusaan war na cee farlu ba buy sëlma takkusaan dal ci jublu fa saasay saasa bala muxtaarum takkusaan a jeex.
Muxtaarum takkusaan waxoon nañ ne mi ngi yem ci bu takkusaan yi suuf jotee ker yi jàppaloo ba nga xam naaj wi weexatut ni weexe woon ci digg bëccëg bi. Waaye nag nu jàppale foofu ne su fekkee ne néew ba kat ku ko toppatoowut jébal ko boroomam mu daal di soppiku, kon sibatuñu wenn waxtu, araamaltuñu wenn waxtu. Bu ñu ne gannaaw takkusaan sib nañu naafila nag, kenn ku ne àtte boppam lay amee. Mooy rek kenn ku ne bu xasee sëlmal takkusaan la ñuy sib ci moom mu naafila. Waaye bu ñëwoon ci jàkka ji fekk ñoom ñu julli ba sëlmal, du tee ndegam waxtu wa yaatu na, mën naa naafila, waaye loola dawal la njëkk takkusaan. Su ko defee nag bu xasee sëlmal takkusaan moom ñu sib mu teg ca genn naafila. Ba tey bu dee ci yoonu Malik, bu ilimaan xasee ñëw ba toog ci minbar bi waaye tàmbalee ko te xutba, danañu sib ko tàmbali ak naafila. Su fekkee fekkoon na nag mu tàmbalee naafila, day gaaw rek àggale ko. Bu dee ci gis-gisu waa Malik moom, su ilimaan tàmbalee xutba naafila day araam, ndax dañuy jàpp ne xutba bi farata la, déglu ga farata la, kon nag kenn du soxlawoo naafila bay bàyyi farata. Addis yi nga xam ne nag ñooy digle naafila ci waxtu wi ilimaan di xutba, waa Malik dafa am nu ñu ko gisee. Moo tax daal boo nekkee ci ngirum Malik moom, bu ilimaan xasee ñëw ba toog ci minbar bul sos ak naafila. Bu fekkee nag ba ilimaan di ñëw daa fekkoon yow nga tàmbalee naafila, kon ngay gaaw rek àggale ko, donte tàmbali naa xutba itam bu mu tax nga dagg naafila ga, ndax yow fekkoon na nga tàmbali. Waaye jamono ya muy xutba moom, bu dee ci yoonu Malik day araam nga ñëw daldi tàmbali julli, déedéet, da nga war a toog rek déglu xutba ba. Boo gisee nag kuy julli ci yooyu jamono da nga jàpp ne xam na ko, dafa bokkut ak waa Malik gis-gis, da nga koy bàyyi rek ca lam nekk, xam ne lislaam moom dafa yaatu, kenn ku ne aku dégginam ak kenn ku ne fa mu topp. Nun ñi nga xam ne daal Sëriñ Tuubaa dañoo dénk jàpp ci li wér ci téerey Maalik yi, ne moom buñ ko gisoon sax muy def lu wuuteeg loola it buñ ko ca roy, nañ xam ne ak jagleem la. Kon nun faaw nañuy jéem a xam rek la wér ca yoonu al imaamu Malik, nu tënku ca fas yéene wéyale ndigalul sëriñ bi. Ku nu gis nag muy jëfe leneen, gise neneen it, duñ ko ca wax dara, duñ ko diingat, duñ ko sikkal, dañuy jàpp ca lanu jàpp rek te bàyyi ko moom it ca lamu jàpp. Ba tey gannaaw bu ñu jullee jumaa ja ba sëlmal te ilimaan génn gut, sib nañu ko naafila. Waaye nag bu ilimaan génnee mbaa boog ba sëlmalee léegi génn xaj na fi, xëy na daa am lu tax génn gut rek, yooyu jamono kon mënees naa naafila. Li alquran wax ne fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ard wabtaxu min fadlillah, ni laaye ji waxe mel ne day war bu ñu sëlmalee rek ñëpp daal di génn, kenn sañu faa toog di naafila, déedéet. Loolu mu ne fantashiru fil ard day wane ne ndegam julli gi noppi na rek am ngeen sañ-sañu génn nag dem wuti wërsëgu àdduna. Bi laaya bi wàcc rek boobu dafa fekk ñu daa jiital julli gi mujje xutba bi. Naka yonent bi julli ba noppi nag di xutba, ñu dégg am njëgg agsi ci dëkk bi. Njëgg mooy ñi andi marchandise di ko jaay. Ñi doon julli daal di génn rek dem ci njëgg ma, bàyyi fi yonent bi rek mu taxaw noonu di xutba. Loolu nag la Yàlla aay ne leen su lépp jeexee, julli gi jeex, xutba bi jeex nag ngeen door a génn, waaye bu leen defat noonu ngeen def. Muy wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul ma inda Allahi xayrun min allahwi wa min attijara wallahu xayrur raziqin. Dafa am ay waxin yoo xam ne ci arab Ci zahir day nuru ak digle, fekk na dañ caa jublu ak daganal, wane ne sañ nga loola. Léeg-léeg sax ñu wax luy nuru ak digle te jublu ci ak tëkkoo ak yeneen yu na mel.